Ci moom. Maam Seydi Hadj ma bëgg gi mu bëggoon yonent bi demoon na ba àgg ci ni bu fekkee ni Yàlla gaar na ma, ma toog Sénégal mënuma ziyaare ji yonent bi Madina, yonent bi nekk Madina, ma nekk Sénégal, man Alaaji Maalik bëggatuma dund fa dunyaakum haakumoo seen addunaa ngoog ma dem.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy maam Seydi Hadj ma bëgg gi mu bëgg yonent bi da koo bëggaale ba bëggale ko képp ku ko wër. Képp ku ko wër fexe na nga bëgg yonent bi ba boo taawloo doo xalaat Seydi Hadj Malick mi la yar. Maodo def na ci yow cofeel goo xamante ni boo taawloo li ngay xalaat mooy tudde rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Habib ñu ngi may signalé sànq ba léegi nii, yaakaar naa heure bi boobu bi ñu ma waxee 5 minute yàgg na boobu ba léegi, te ni ko kii waxee léegi Hadji Mansour moom mooy sama wutaay fii ci kër gi, bu ne waaw dama naan waaw, incha Allah na nga ko waajaat. Nii lañu koy jàppoo. Olof du fay facture, nopp du fees. Ñun ak yow ak yonent bi incha Allahu taala nen ne ñu daal di lay bàyyiwaat kàddu gi.
Bàyyi ko mu tàggoo.
Bàyyi ko mu daaneel sama question bi.
Nañu may kii mu tàggoo ba pare def ngërëmam, bu ko defee moom mu daal di tàggoo.
Oh, d'accord.
Aca bismillah.
Aïcha.
Tabarakallah, mbokk yi, ñoo ngi delluwaat di santaat Yàlla, di julliwaat ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, santaat suñuy wayjur yi nga xamante ni ñooñu def ni ñu mel, ndax boo juddoo Yàlla dimbali la, boole la ak wayjur yu baax, ñu yar la fañ la war a yare, nga waree jàng ñu jàngal la, jaarale la fiñ la war a jaarale, ba nga jàpp ni yow mel nga na nga war a mel. Loolu boo dee sant ñoom ñoo ci gën a yey, ñu santee leen ko. Waaye ziar nag xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak mbooleem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, sant soppi xarit yeeg am di jàmm yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo ngi suivre grand plateau bi. Waaye di beral nuyoo cant sama soxna.
Am nga fulla.
Ñaanal ko Yàlla.
Am nga fulla.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Lu mu jur Yàlla na barkeel.
Amiin.
Bi jaahi rasulillah.
Gisoo ni mu def.
Benn ni.
Gisoo ni mu def.
Benn ni. Loolu la ñuy wax. Benn ni. Waaye ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Lu mu jur Yàlla na barkeel.
Amiin
bi jaahi rasulillah. Gërëm bu baax suñu soppe, suñu xarit, suñu frère Hadj Mouhamad nga xamante ni démb lañ. Tabarakallahu, di ko Yàlla baaxal, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, kàttanal ko. Mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci plateau bi, jël nañu cofeel gi ne si suñu xol jox la ko. Soxna Alima, yow moom suñu soppe nga, yàgg na.
Dëgg la.
Macha Allah, Cheikh Sarr, soxna Nene, tabarak Mouhamad. Tabarakallah, Mouhamadul Habib moom maay moom mooy man.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dolli suturaal la. Hadj Mouhamadou Mansour, jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ. Yow ñoo ngi mujjee daje Oxygène ak Oustaz Pape Fall. Da nga fàtte xam naa. Yaa Seyda, ñoo ngi leen di ziar, ziar ñii nga xamante ni fu may dem ñoom lay àndal.
Tabarakallah.
Groupe bi yaatu na.
Dëgg la.
Waaye ñaar lañ soxla, moo tax ma ànd ak ñii ñëw.
Macha Allah.
Ñu ñaanal leen ñoom it Yàlla nañu wér. Ànd ak wérle muy Xaaji Mafal ak maam Abdoul Aziz Dabakh. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Bi yëgal ni xol bi sedd na lool. Mboolem ku bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, sa xol sedd na. Waaye mboolem ku namoon maam Cheikh Seydil Hadji Malick ala hablal mawaddati defaat nga ko ci nen na ay ca kàddu yaa ngoog. Habib, looy tàggoo?
Ñu bàyyi ko mu tàggoo.
Kaddu gi mooy ni Aline wax rek, ma gërëm sama waajur wu jigéen ak sama baay, yal na Yàlla xareel ko aljana. Sama waajuru jigéen, yal na Yàlla guddal fanam, ndaxte ñun suñu baay mag la woon, mais moom moo ci jàpp ba ñu mel ni tey, ndax mag day bëgg doom.
Dëgg la.
Boo demee ba nekk mag doog a am doom, da nga koy bëgg. Tey nii ñu mel du kenn, suñu waajur la. Tabaarakallaahu, jàppale nañu ba ñu jàng li ñu war a jàng, génn dem bitim réew jàng, dellu siwaat. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ak samay mag ak samay rakk, bawuma kenn. Fi mu xam ba Xaaji Badara waxit, ma gërëm sama soxna, ndax mooy yaayu daara ji. Ndax daara bu amul jigéen joo xamante ni ku ñëpp di fréquenté, foofu nga am jigéen ju la mën a taawul ñëpp ba kenn mën laa bañ a xas. Te moom noonu la mel, di jigéen joo xamante ni jàmbaar la ci man, jàmbaar la ci man. Xaaj Mansour, ñu ngi lay gërëm bu baax, gërëm Xaaj Mouhamad Mbaye. Plateau bi bawuma kenn. Soxna Alima ne bawuma kenn. Di gërëm nag Xaaji Babacar Samb Tayaar, moom Chalala Couture. Man ak Mouhamad dañoo woo ci suba ni da ngeen di dem émission guddi, xam naa ni yéen da ngeen di dem ngir Alaaji Malick. Ku ci nekk ci yéen, sama cofeel ci Seydi Hadji Malick dana tax danaa la jox mbubb nga sol.
Macha Allah.
Ku ci nekk da ngaa ñëw mu wekki mbubb jox la, te du benn yoon la ko def. Ba pare ñuy dem mu ne déet, dugg leen ci oto bi ngeen jaar ci place sàngam, boo leen demee mu jëndal leen, mu jox leen daal, ndax seen daal yi daa ñaaw.
Maodo jar na ko.
Kon tabaarakallah, ñu ngi koy gërëm. Mais nag Hadji Alima, soxna Alima, nga baal ma, Fi may tëjee mooy di am koo xamante ni dama koy ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm ko, muy sama baay Alxaaji Maas Mbeng, di woon koo xamante ni musul def ci caaxaan. Benn yoon la ma gis ci télé, soxna Marie Père Pay présenté ma ko. Keroog bi ma koy présenté daf ni ma biig maa ngi lay seetaan, mais mu wax ma baat boo xamante ni moom lay dunde ba léegi. Boo tuddee ku Yàlla may alal, dañuy defe ne alal jala, mais baat bi ma yebee woon moo ma neex. Daf ni ma bul daw ci kenn ngir lam lay jox. Koo nar a daw ci moom ngir lam lay jox, Yàlla dana tàggat koo dawul ci moom mu jox la te lam lay jox ko ëpp. Muy baat bu ma neex, mu jàppale ma nag. Mu ma ajjuma bu jot ma daan añee këram, su ma rombee ni ma yow sa daara ji maa koy tabax ba mu yegg, ma jox la caabi. Bëgg alquran, wax naa ni bëgg gi mu bëgg alquran ak bëgg gi mu bëggoon di dimbali jàkka yi, billaahi baax na lool nag, nit ku baax la, mais bu demee dina xam ni Yàlla ko gën.
Wallaay dëgg la.
Di ko jàll adduna yépp, doomam yi xaaji Pape Demba Libaas Munaas, xaaji soxna Mati bi nga xam ni mooy soxna sama sëriñ Cheikh Tidiane Sy bu sëriñ bu Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo, ak suñu yaay Asuba Pay, ñu ngi leen koy jaale, di ñaan Yàlla aljana ja yonent bi dëkk di fa dëkkal way bëgg ya, Yàlla na ko fa Yàlla dëkkal.
Allahumma amiin.
Bàyyi bu baax la bu ñu jàppale woon ci lépp. Di gërëm xaaji Bogaan, ndax léeg-léeg télé yi da ngay dégg ñu naan dañuy indi nit ñi, bu ñu indee kii mel ne dañuy concurrence sëriñ si, déedéet. Mais bu ñu waxtaanewul mag ñi nekk fii, dañuy jëlee ay naar ci àll ba di leen waxtaane.
Dëgg dëgg.
Wala dañuy woo waykat yi ñu dikk fii di ñu musical ak di ñu feccal. Période bu nekk ak la mu laaj. Nitu Yàlla yi nga xam ne dañoo liggéeyaloon Yàlla liñ ko liggéeyal. Période bii ñëpp toog, àdduna jafe, crise am, mais indi leen nitu Yàlla yooyu, waxtaane leen, waxtaane seeni mbir te bañ a xas benn mag. Li may wax, yaa gis ku toog ci télé ni sama sëriñ li mu am kenn amu ko. Keneen dana am ful lay ñëw taxaw wax la ni sama sëriñ li mu yor kenn yoru ko, te doo ko def ci mbedd mi. Kon mag ñi dañ fi nekkoon baax, Yàlla may leen teraanga. Teraanga wi mooy ñoom bëggante wuñ woon mag ñi. Wax naa lu rëy daa, mag ñi bëggante wuñ woon de.
Ah.
Waaw.
Luñ defoon?
Dañoo bëggoon yonent bi ba daje ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bëggal gu wér.
Ñoom mag ñi yonent bi lañ bëggoon, moo tax ñu dajal ci moom.
Wallahi.
Maam Alaaji Malick mii ñu way, maam Cheikh Ahmad Bamba duñ ko wax Xaadim Rasul.
Kay.
Mais maam Cheikh Ahmad Bamba bind na lu leer ne Seydi Hadji Malick kenn gënu koo bëgg yonent bi. Xubbul bariyati xillullahi qaadimuhu xazainul ilmi ruuxu diini tux yi.
Aka ñoo gore.
Nee na Seydi Hadji Malick xubbul bariyati kenn gënu laa bëgg rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni tekk ba ci mu ne ko xillullahi xaritu Yàlla nga. Ni tekk ba ci mu ne ko xazainul ilmi yaay magasinu xam-xam.
Wax loolu.
Maam Cheikh Ahmad Bamba ni maam Seydi Hadji Malick ruuxu diini tux yi, diine bi mu deewee ci àdduna yaa ko dundalaat yow Alaaji Malick. Maam Khalifa Niass ni maam Alaaji Malick laa xayba fihi siwa ma xaada min karamin. Yow Alaaji Malick amoo ayib, benn ayib dong nga am, mooy gën gi nga gën ñëpp te wane sa bopp.
Gën gi nga gën ñëpp.
Te wane woo sa bopp. Modeste gi nga modeste. Mais ñu dem nga génnaat nga dem ci maam Saadu Abi, mu ni école, xam nga am na ko waxoon ne Alaaji Malick amul école. Wax na dëgg, ci réew mi la ko waxee, tontoo leen ko ci réew mi, wax na dëgg. Alaaji Malick amul école, université la yor.
Dëgg la.
École primaire la. Maodo université la yor. Boo nee fooy jàngee nga ne école Cheikh Anta Diop, yàq nga sa wax. Boo bëggee ku la naw da nga naan université Cheikh Université populaire ci réew mi Seydul Hadji Malick.
Anta Diop. Dëgg la.
Lii maam Saadu Abi moo ko wax, madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin wa awraaduhu fi zikri ma mislahu lwerd.
Imaam yaa ngi gàmmuwaat de.
Waaw, mais man Kon
dañu la nuyoo rek. incha Allah da ngay ñëwaat.
Kon maam yi amuñ problème, mais ñun taalibe ñun ñoo am problème.
Ñun ñoo am problème. Ndax ku ci nekk da ngay bëgg a jël ci nit tay ko ci nit.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, bawuñu kenn nag. Ñëpp bawuñu kenn. Soo dikkee di wax di lim dafay sori.
Dëgg la.
Alioune Badara maa ngi lay gërëm. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, ndax ñoo bokk kilifa muy Serigne Sidi Ahmad. Sama kàddu gu mujj mooy Cheikh Seydi Aboubacar Ibn Alaaji Mansour, yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Liy yàqal nit kër Alaaji Malick yàlla bu ma ci bokk.
Amiin.
Yàlla buñ ci bokk.
Amiin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Macha Allah.
Ayca.
Waaw, non, tàggatoo bi tàggatoo cant rek lay doon ak fi Oustaz Habib jeexale sànq. Mag ñi yëpp dañu bokk daje ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li may ñaax ñëpp mooy nañu nafar mbindu mag ñi. Ku bëgg a xam li mag ñi wax doy na sëkkub liggéey ba doo tal wax lu la wóorul ci mag ñi. Kon nañuy jàngi lu mag ñi bind, am na solo. Lu may loolu, ñu ngi sant bu baax Oustaz Habib ci disponibilité bi, Oustaz Mohamed Mbaye, ñi nga xam ñoo yëngatu ci wàllu diine ji, ñu ngi leen di sant. Yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ndax am na solo. Jongama ja dafa ñëw ci imam bi dogale ko ni ko: "Imam, man daal damaa woor bu bëccëg jot, wante jot naa mus tuuti meew, mus naa tuuti jus, teg naa ci benn lawan naan café après, mais je pense bon lu ci sa xalaat?" Imam bi ne ko: "Maa teg nga ci ginaar." Maanaam waxtaan li muy neex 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 mooy yéen ñii nga xam ni foog nañu ni xamoo leen diine, yéen a koy animé muy dox. Kon du ñu sant te boolewuñ leen ci yéen tam. Sant nañ leen bu baax, lépp yéen la, yal na Yàlla.
Xam naa ne yàkkamti nga dem waajalee xëdd bi ngay xoox ngay weekend.
Waa, xam nga man ne bokkuma ñu Oustaz Habib. Man damaa roy sunna Yonent bi, du ma am benn soxna. Damaa roy Cheikh Sidi Hadji Malick, du ma am benn, du ma denc kenn. Waaw, doo ma tontu de, doo ma tontu de, bu ma bëggee tontu bàyyi ba
Macha Allah, am na solo. 3 heures moins na, maa ngi la koy wax au début. Kon mu ngi noonu, Halima.
Voilà.
Dafa mel ni jeex na.
Mi ngoog, yegg si nañ ci cëppaandaw gi. Dañuy gërëm bu baax a baax Oustaz Habib, di ko gërëm ak Alioune Badara ak ñi mu àndal ak ñi ñu àndaloon ñëpp ci plateau bi tey jii. Gërëm téléspectateurs yi bu baax a baax ak partenaires yi ñuy gunge tous les jours. Téléspectateurs yéen kenn amul seen fay, yéen a def seen TV leader bi mu doon. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Merci encore une fois à Adji Thiam, bijouterie Graziella la solution. Ñun ñi ñëpp bijoux yi ñu takk ci plateau bi foofu la jógee. Donc toog leen seen kër, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu ci suufu écran bi, ñu indil leen seen ay bijoux ba ci seen biir kër. Merci beaucoup à tout le monde, à samedi prochain inchallah, ou bien à demain.
À demain, voilà, gis-gis.
Voilà, demain.
Gis-gis demain ak Alima, gis-gis. Donc remercier toujours bijouterie de l'Islam. Xam nañ adresse bi mu ngi noonu ci seen suufu écran. Ngeen toog seen kër, ñu livrer leen or. Donc di leen remercier, chers téléspectateurs, di leen jox rendez-vous ak ñoom Alima demain inchallah.
Inchallah.